Cabinet la, soo récuser ñaar, am na huit cabinet yu des. May wax nag ni Macky Sall dafa aadawoo saa su jógee pour faagaagal ab adversaire politique, dafay làqatu ci gannaaw ay nit, ndax moom ci boppam ñemewul. Góor da ngay ñeme li ngay def, mais buqat la boo xam ne day làqatu ci gannaaw ay nit. Boo waxee ñu ne la justice, bu ko kilifa wooye mu ne ko mbirum justice la, bu demee RFI ne mbirum justice la. Comme du wax ak waa fii, waa RFI lay waxal. Dama koy wax ni bii pa bu dee dafa bëgg a faagaagal Ousmane Sonko, il faut mu li muy rendi na nangu ni moom deret bi dina taq ci moom. Loolu laa koy wax, jarul muy làqatu ci gannaaw ay magistrat de, il faut mu xam ni loolu dina taq ci moom. Waaye nag may wax sénégalais yépp ni man de maa ngi sant Yàlla. Bu dee am naa ay jafe-jafe yu ndaw ci li taxoon may dàmp sama yaram, loolu reyul nit. Maa ngi ak wér gu yaram gu mat sëkk, canceru ma, ci lu ma yéegul, jabetu ma, aw ma insuffisance rénale, aw ma benn xeetu jàngoro, maa ngi nii, alhamdulilah. Lépp lu mën a am nag, gannaaw bu ñu defee seen forcing, nañu xam ni Macky Sall la, ndax am nañu seeni xeetu yu ñuy utiliser pour posone nit wala am yeneen yu ñu koy def ba faagagal ko, ñëpp xam nañ ko. Lépp lu mën a am, moom Macky Sall la. Moo wax ko sénégalais mu leer.